Sa nattangoo di chef d'entreprise dem fay impôt, léegi xaalisu impôt la ñuy jël, yow séddale ko. Nga toog ay say tànk, jékki-jékki jot sa message bi wane ni defal nañ la virement tant de millions. Mais bàyyi loolu, c'est facile. Say employé duñ ko yëg. Nga gundaandaat ci noos, ci changer ci oto. Gën a imposer sa pouvoir ci say kaw nattangooy liggéeykat. Ñoom ñoo la gën a xam ni yu ñu leen di waxal ñoom la. Beneen bi ci des mooy bi digital développé, numérique avancé, qu'est-ce qui s'est passé? Ñoom patron de presse yi, ñoom ñëpp dañu bousculer ñëw côté numérique. Maintenant, quand tu fais une émission à la radio, à la télé, YouTube, Facebook, yëpp ci en direct, ñu ñëw jënd benn machine fii pour Facebook, jënd benn machine fii pour YouTube, jënd lii, jënd lii, ba noppi boole ci dagg say extrait di ko utiliser ci seen ay page Instagram, TikTok, et cetera. Parce que chaîne yëpp am loolu, parce que du luñ ci am ci wàllu xaalis, mais dañuy imposer pour la visibilité.
Visibilité.
Ñu dem ba ci seen biir ñoom, ñu créer benn guerre inutile ci man maay pay, man maay télé bi ñuy gën a seetaan, man maay télé numéro un.
Def ay sondage.
Ay def nga gis guerre des sondages génn. Kii ni man maa jiitu, man la ñuy gën a seetaan, kii ni heure bi man la ñuy gën a seetaan. Et ça sert à quoi? Ça sert à quoi? Léegi yow, sondage yooyu ngay xëccoo yow pour wane ni sa télé moo nekk ci kaw, parce que am nga ay liggéeykat yu lay liggéeyal liggéey bu baax, liggéeykat yooyu nekkuñ ci ay conditions yu baax. Nga jël aide à la presse bi jëfandikoo ko naneen. Alors liggéeykat boobu, non seulement yaa ngi koy use ci amul salaire bu baax, mais Khalifa, yaa ngi koy use ci beneen job.
Liggéey.
Muy yaa ngi koy liggéeyloo quatre fois wala ci quatre banqaas yoo xam ni bokkuñu. Parce que am na ñoo xam ni seen communication ci Facebook dong lañ ci am, et ñi ngi def lépp lu ñu bëgg a am def. Man Khalifa, chaque jour balaa may tëdd damay xool météo Riyad. Soxlaatuma may xam lan mooy xew suba. Parce que même waa météo national dañuy utiliser ay images jóge ci Riyad. C'est un Sénégalais bu takku farlu lool, il te donne ay informations yu jéggi dayoo ci wàllu météo. Facebook la nekk. Su ma bëggee ressourcé wu ci côté science, côté réflexion, wala may xool philosophie stoïcien, wala may xool ay vidéo de motivation, wala ay vidéo d'orientation, fan lay dem? YouTube. Su ma bëggee xool intervention ay kilifa yu posté pour métti benn affaire, wala mu yëg ay information ci àdduna bi, da ngay dem X. Nga gis ni ay kilifa posté nañu, joxe seen avis ci certaines choses, et cetera, et cetera, et cetera. Donc loolu, kenn ku nekk ak ñu ngi ciy dundee. Médias yi nag, bi ñu ko xamee, ñu xam ne foofu am na visibilité, bàyyi ñu tëmbal fa seen yëf.
Daw dem foofu.
Alors que yow mi nga xam ne yow la ñuy utiliser, yow yokkuwul benn yoon ci yow.
Ndax war nañ koo nangu ñoom ñuy utiliser?
Foofu la wax ji nekk. Foofu la wax ji nekk. Ku ci victimiser wu, da ngay téye salaire liggéeykat ba 10, 12, 15, 18. Ku ci victimiser wu, da nga naan mënatuma dem te ferme tes portes. Ku ci victimiser wu, da nga naan liñ ma yenn antanuñu ko. En tout cas, chaque jour journaliste bi moom mooy nekk le perdant, mooy nekk victime. Mais pour lan? Ok, xeex boo xam ne damay seetaan donc bu fekkee am na ko sama cause moo tax muy xeex, dootuma seetaan, damay sot. Mais journaliste yi la gën a xam ne patron de presse yi défendre ñu benn cause bu ñeel liggéeykat yi, mais bu seen bopp. Lan moo tax xalaatuñu def ay proposition ci liy améliorer nekk ni journaliste yi?
Surtout.
Ouais, ñoom daanañu dugg car rapide. Lu tax xalaatuñu ci tey journaliste bi, man am naa, man maison de presse bu mag laa, maa ngi générer peut-être 500 millions par an. Dinaa fexe ba nga xam ne sama ay liggéeykat, ku nekk dinaa la garantir nga am oto, nga am lii, nga am lii, nga am lii. Mais sama waay, boo amee bu sa nekkin ak wala sa situation soppeekoo sax ci média bi, wala nga xeeñ sax parfum bu cher, ñu ni kii fu muy jëlee xaalis léegi?
War koo am.
War koo am. C'est-à-dire que ñoom ñoo war a commencer assainir seen bopp, muy pas assainir la presse, mais assainir milieu patron de presse d'abord. Ok, bu ñu noppee, ñu soigner milieu presse, dañ koy faj. Ni ñu koy faje mooy journaliste bi soxla ku ko assister, soxla na ku ko taxaw, soxla na ay matériel, soxla na ay jumtukaay, bëgg na am ordinateur pour def ay recherche, bëgg na am télévision fi mu dëkk, bu fekkee dëkkul Dakar, néegam bëgg na am télévision, bëgg na di, c'est-à-dire bépp avantage bu nit am war na ko am pour mën a nekk dans de très bonnes conditions. Bu liggéey jotee mu ñëw liggéey si liggéey normal ak Façon bu sérieuse. Mais tey bu fekkee da nga nekk patron de presse, war a contribuer ci développement, parce que dafa am cahier de charge boo xam moom moo leen boole ak gouvernement. Ay société privée au service public la. Société privée bu nekk ci service public, loolu mooy média privé. Mais da ngay nekk société privée ba noppi mu nekk sa privé bopp. Yow sa promotion lay def, yow sa politique lay def, yow sa image la ñuy génne. Yow dañu la war di tagg. Sénégal doom nga gis na lu fàng ci télé bu nit di ko tagg. Lan mooy loolu? Fu mu toj? Parce que Yàlla nàkkal na ko donc mu am ay pexe pour ubbi benn média. Léegi nag digital bi ñëw wàññi damm ñoom seen ay laaf. Yàgg naa leen koy wax, ma ni leen patron de presse yi dafa am benn patron virtuel bu leen dàq fay salaire. Moo tax boo leen sàgganee ñu bàyyi leen fi. Am président convention des jeunes reporters ni journalistes yi boo leen gaawul bousculer mi ngi Maram Ndiaye.
Dem ci réseau yi.
Dem ci digital bi. Ñi jàngul métier bi te duñu ay journaliste daañu ko occupé bu dootu leen fa am place. Fi ma d'accord ak moom mooy nit ñi du information la ñuy seetaan, nit ñi li leen intéressé la ñuy seetaan. Jamono ji ngay ubbi sa chaîne YouTube dafay laaj contenu. Boo amul contenu du tax ñu bàyyi ka nekk ca àll ba di yar ay ginaar. Xalifa xale bi def chaque jour mu def benn vidéo 3 minutes, nekk ci benn aviculture am, benn poulailler am, def fa 500 poussins. Chaque jour mu def benn vidéo wan nit ñi fu cuuj ji toll, nan la cuuj ji di màgge, tey lan la, lan mooy joobam, nan la leen di alimenter. Yow nga toog di nettali ay politiciens yi saagante fii nii, téléspectateurs yi wala ñi nga xam ne ay followers lañu, ki yor ay cuujam la ñuy gën a seetaan parce que dañuy xam ne c'est une vidéo de motivation.
Li leen intéressé rek.
Moo leen gën a intéressé. Moom laa daan wax naka jekk journaliste yi, mën ne il faut arrêter di contester la démarche de Niakharañ Lo. Bokkoo leen li ngeen di dox, bokkoo leen foo leen jëm. Seeni patron ñoo leen use ba ngeen foog ni ñii ay journaliste lañ, parce que ñoo leen jël dugal leen ci réseaux sociaux yi, ñoo leen jël dugal leen YouTube ak Facebook, te liggéeyu leen YouTube ak Facebook. Ñoom ñu ñëw exploiter YouTube ak Facebook, ëpp la xaalis fuuf, ëpp la xaalis fuuf. Man leen bi patron bu tudd YouTube juddoo Sénégal, ngeen taaje boo ni loolu kenn amu ci pexe boobu ngeen taaje boo ni. Maintenant xale yi, est-ce que dañuy xëccoo pour nekk journaliste? Non, dañuy xëccoo pour nekk ay liggéeykat yu am ay contenu, ay créateurs. Même boo ñëwee YouTube, loolu la ñuy proposé: il faut être un créateur wala nga nekk un youtubeur. Youtubeur parce que da nga war a nekk benn créateur. Tey au niveau international, YouTube boo xoolee chaînes yi ëpp ay vues, yi am ay 2 millions, 3 millions de vues wala ay 5 millions d'abonnés,